Ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar teewaloon fa njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko ci bis yi. Kon xam naa dañuy diglu rek kàddu yu am solo yi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar yëkkati woon na ko fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di ko tàmbalee ci sëñ bi ak Seydul Moxtaar ak mboolem askanu ñi bokk ci waa kër sëñ Tuubaa ñi mu bokkal tindoo di gi ak ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp. Di nuyu mboolem taalibe yi ak bokk yi ak xarit yi, di leen sant di gërëm ci taxawaay bi, di sant sëñ bi ci lii mu def, dekkal gi mu dekkal dëkk bi, fàttaliku waajur ya, fàttaliku ñu fi bàyyi ko woon. Xam nga ngor ak jom mooy tax ku fi nekkul nga xam ne loo ko defalul du la ko mën a jàmbat, du la ko mën a laaj, nga bàyyi li nga li teew ba noppi dellu ci démb di ko defaraat, as gor a ko mën waaw. Te sëñ mag bi daa wax ne wa arxabul asiyaay lil amwaati raddun ila dunya mahal ayaati wala sooy atan faxat li yamelo saalatan tan fawum in xafalu. Ña nekk àllaaxira ñëpp daal la nekk ci seen xol ya moo di réccu, bàmmeel boo dem rek réccu lañ fa suul. Ña fa Yàlla defalu njiw ak teraanga buñ sañan delsi ba jenn benn tasbiye dong wala talbiye ñu mën ko caa dolli, subhaanallahi wa bihamdi wala ñuy wax astaxfirullah wala laa ilaaha illallah, juduggaat ca lañ defan, ndax lañ leen fay jox ci teraanga toroxal na seen jëm ba buñ sañan dolli yiw wa. Ña sooy daj leneen it buñ sañan jenn astaxfirullah wala jenn subhaanallahi ba delsi tuub fii soog a dellu ba ñuñu ko, la muy tuut tuut ba ñuñu ko, nga xam ne kon réccoo fa nekk. Kon nag ku ne fii di fàttali ko ñooñee, yaa nga leen di dimbali, di dimbali sa bopp, ndax sëñ bi dana isu du'a yan faw mayitan fil xubóor wa yan fawul xayya wa yujibul fujur. Dana ñaan ci Yàlla dana jariñ néew bi ne ci ki xabru, di jariñ ñiy dund, di yokk yool. Dama leen naan man li may kii mooy damay ñu bari dama leen sant naan bis bu set bala ngaa tëdd, gannaaw yow da ngay xëy ndékki añ reer, ñee yoratuñu dépasse te duñ ko laaj kenn. Te nit ku ne loo mën di jaamu Yàlla da nga ci tëdd ci sa xabru lépp li nga dundal. Kon nag war nañ kenn ku ne guddi gu ne nga jàng 40 lixlaas. Man dama leen naan dama koy tàmbale ca la dale ca maam sunu aadama ba koy mujje faatu ci tëddib jullit, sédd jox naa leen ko di Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Ku wax asadoon laa ilaaha illallaah rek jox naa la ko. Te jullit yëpp it mën nañuy def lool, ndax fi ne ku deful loola da nga wax leneen. Li ñu yor ci waxtaan ki wax yóbbante ñu ñooñu dépasse soo ko toogaat baax na. Te alaaxira moom day lu ñuy liggéeyal fii. Mi ngi mel ne ñuy tukki rek, fi ne kuñ may pàkk ci dëkk bi te defoo fi daraat, boo demee Italie waa Europe bu ñu la refulee pàkkub kese nga fi fekk bu saxee xaaxaam. Nit ñi dañuy bokkub sëriñ ba noppi mel ne bokkuñu sëriñ, ndax na kee di jàppe sëriñ ba ak positif ba mu cay am ak di jaar ca ndigal yi di bàyyi tere ja, mooy ñi dogal la tool yaag sa morom rek, ki nangoo bay nangoo def la tool ba santaane daal, bu peese jotee mu peese. Waaye ki nga xam ne nag ma am naa tool béréb sànga dogal nañ ma ab tool joxañ du ko bay. Te dama leen ëllëg yi bay tool yi nag buñ gënee saxum ñax tool bi du set. Ab sàmm daal ab taalibe daal aw bëy la, ak jur la. Ak jur nag bu wutalee boppam sàmm ku ko dimbali ci ruur mën naa bañ a ruur. Te sëñ mag bi loolu yi wow yoon la xàllan, Yàlla ci boppam loolu la santaane woon. Maam su yonante bi Yàlla da ko jébbaloon, ba mu jébbaloo ba noppi mu ne ko ittabi millata Ibrahima anifan, kon toppaloo na ko ci yoon. Sëñ mag bi topp ci yonante bi, taalib yi ci des yi yëpp toppaat sëñ mag bi, ndax te it yonante bi moo sàkkul boppam sëñ Tuubaa topp ko. Raama rasulillahi min ay kaw ni xadamu wa Abdullahi, dem na ca sun borom sàkku ca mu topp ko, sun borom ne ko fayen tutewoo tax ta doo ku ko topp da nga jub. Sëñ bi ne ko kon nag danaa ca jàpp, ndax xidmatoo anil huyo bi asabat wala istiqaamata wa safan wa abat. Te man xam naa lu leer na lii baana kaw nu Mustafa raisa li kulli man xat fa rahis rawsa xaddamataaw fooxa kullu raqaba. Kookee nag ku bëgg lu baax ku ne da ngay mel ne moom, jéem a roy ci tànkam. Nit raw la du tee nga dem a dox ci yoon yi oto yi gaaw yi jaar ba jàll yëpp du tee koy tempit boo të bàyyi egg. Tew yoon xamute at ab dox la xam, mag lu mag rëy rëy te doxut bu ko ne dee dox ñi xam fa mu jëm. Wax ci saw làmmiñ lu bokkut ak la ngay jëf daal, suñ borom dane mooy lim gën a bañ. Kaburat kalimat jooju muy wax nga xam ne wax loo bokkut ak la ngay def. Ab tànk te nag fi ne làmmiñ mën naa wax lu mu defut, waaye ab tànk du mu ne su ko dog fu mu jaarut. Làmmiñ ma ne dégg jam na ma, làmmiñ wenn wu dégg ma sa jam amut. Bu ne naaj wu tàng na, làmmiñ wu ma sa xam ci naaj dara amut. Laax bi tàng na daal ak weex na kaane la làmmiñ war a wax muy dëgg. Ab tànk nag boo koy topp boo too bàyyi sàcc bu ñu fi jàpp topp tànk ba tax. Kon nag nan ittabi melate Ibrahima ane fan, nan teg ci suñ tànk yi ci yoon wi Sëñ Tuubaa xàllan, jaarloo ci gaa yu baax yi nu jaar ci te bañ a roy ñu boni.
Ndax gone yi da leen a sant yaa sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bi uloomi staxiloo, bu leen sàkku lu dul jub ak ku xam. Fastaqiloo bil ifsi wa tilaawa wajtani boo ma jàlli sàqawa. Jub ak xam googu nag da nga koy boole di wattu li ngay jàng mokkal ko, ndax dama leen ne examen bi moom ci li nga consommé nga ko mëne, waaye boo ko consommé wut big bi bac bi ci big bi lay ne, boo ko consommé wut du sotti. Wajtani boo ma jàlli sàqawa nag dama leen yomb naa firi ne bu ñuy toxee yàmbaa daal bu ko gaa yi wëree tuxuma woon du tee ñu jàpp la. Te sàkkaat na ñeneen ñu melu noonu awlaayikal xawmu laa yasqa jalisu is yaksibuuna muridiina saadaati. Ku bëgg lu baax te ñooñee nga yooyu. Te Yàlla daa sàkk sëriñ bu ñu war a jébbulu, sàkk taalibe buy war a wuti sëriñ, ne sëriñ beet bul topp taalibe si wala tuti man aghfalnaa qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furutan. Dane sëriñ bu mel noonu kuy jébbulu teggi ko. Sëriñ bi ñuy jébbulu mu ne ko wala tabi ahwaahum, bu leen topp ci seeni bànneex. Sañ nga ko mën nga ko dogal maag kuñ ko mën di wax nga dogu te kooko dëgguwu te dog ko du sotti. Dane nag bu sëriñ bi melut nee taalibe bi melut nee nag kookaay sooga am fa man aslama fa ulaa'ika taharraw rasadan. Waaye keneen ku mu doon faamal waamal xaaj sunu fakkaano li jahanama ataban dong lay doon. Fi ne dañuy wàcce Alxuraan di jàng daj lu ne ñuy def ko ci nawet bi, ñaan gerte gi woyof nag taw bi tooyut ak dara, te Yàlla tawin wi gën a gaaw baaw naan bi gën a gaaw ci moom du fecc du tëggi sabar du leneen. Ruba xaari Alxuraan wal xuraan Yàlla anhu, sëñ bi wax na ko, dana bari kuy jàng Alxuraan te Alxuraan jéppi na la bu yàgg, ndax da ngay bàyyi ba sonn soog caa jëm. Cheikh Ibra dane woon waree sut di fàttaliku Yàlla, Yàlla di saa warta jóg ba di ko fàttaliku. Waaye law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa'an xadaxan, mooy baawukaay bu mag. Yoon wi ñu wàcc daal waxtu woo ko dogaatee Yàlla defal la lam doon defal. Boo ku wàcc yoon ku ne nag dégguy jame gu ne ci ñe wàcc lay daal. Te dama leen naan nit doo ngay doon ni waajur manqué ko, waaye leneen lu doon ni waajuram mat na ko. Jaan yi 1901 yi lugg leen doon lugg leen di lugg ba tey. Golo yi bu ci sa maam jotoon boo waddee jot ko, ku ci gaynde jox sa tool bàyyi day booy. Nit doo ngay doon ni waajuram mel weneen melo bañ naan ndeke guy dana juri dëkk, guy di juriti dëkk. Nit ka war na doon ni waajuram mu ko doon moo soppi ku bon. Liñ naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, dama leen ne loolu nekkul, ndax yonente yeeg ñëpp Yàlla da leen aar, bañ daataa wàcc la leen defaran aar leen duñ yàqu mukk. Sabiyan sabiyan walaw kaana nara bon la kay ata adaani saahibul xufraani fa inna saat alamatul xislaan. Yoon wi nga war a jaar daal da nga ci nangoo te Yàlla jaar, dekki ba màgg di si joog a si doog a jéem a jub, jub yóbbaale da koo gën. Yàlla moom ku def sa lislaam joo takkool ji ko jël ci njàng da koo gënal. Gone guy jaamu Yàlla la Yàlla gën a bëgg ci bàyyi ba màggat soog di nodd ci jàkka jàkka julli, nga xam ne boo xam dem nga ba jot ci mënatoo julli, mënatoo woor, booy dox ñetti tànk ngay doxe. Ah, kooka daanaka ba nga amee doole joxoo ko ko lambit nag Yàlla nangulu ko kenn. Da ngay gis jigéen buñ ko mayee day laaj buy sëyi dañ naan buumu nag wi laaj gaa wali jaam bi yenoon laaj lañ ko yen ba buñ ko jébbalee ñi laaj ngeganaay. Waaye day dem ba nga xam ne day yoru juróomam di wut kum ko jox. Kooka xam nga loola duggatu ci. Bi nga ko sañee nag man ko nga war a fexee jéem a jub. Foo dégg maam Jaara Buso ba muy gone la mel noonee mel, ñi naan ko ki dëkkaaleeg Yàlla, jekki ba màggat nag soog a soppi jom bi ba mënatoo jommal kenn, nga yar njuuma yu ndaw yooyu kuñ jommal ngeen séddoo ko mu dul dëgg. Waaw, taxawaaloot ba mënatoo def dara nga soog a jaamu ji Yàlla, te fekk gob ba nga daan bayee mënatoo dem tool, bayi woo tool yi da ngaa mënatoo la bay. Waaw, nit xam tata jafaa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Ñooñee suñ borom daa xam ne dañoo man ba noppi am ba noppi jéggi fa loolu di xalaat Yàlla. Sëñ bi ne tajful malaaji fii laylin junubuhum naasina salma wa layla wa ne tey ne addisuum sikru muxnin naafin samadin laa sikru walum naa fil maxaalaat yan saw na soodaa wala laa fil xiyaami moom mustaanisiina bi askaari wa ayaat. Ñooñee la sun borom soxla, waaye bañ a nelaw ba noppi te defu ko ci lu neex Yàlla. Bari na ñu dañ naan Dakar na door paa te dóor paa lañ koy boole, Yàlla soxlawul lool. Jërë ngeen jëf.
Barkal sëñ Cheikh Fall Mbawar, wax dëgg Yàlla waxtaan wi loolu amul leen luñ ciy teg. Waaw, bisimilah. Waaw, am nañu ci dal.
Sëñ Cheikh mi nag dañ koy sant ndax ndigal yi sëñ bi santaane da caa nekk. Sëñ mag bi ya maam sunu Ibrahima daa ñaanal sunu borom rabbana ablana min aswajina wa surriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Ñaan na ko sët yu baax, waaye ñaanu ko sët yu yàccaar, imaamul muttaqina la ko ñaanal. Ah, sëñ bi ne wa ablana suriyatan tuddi mu alhamala saali yaa xadimu, sët yu jëfu jëfu suriyatan tayyibatan tujaddidu na jadabil Mustafa taj tayidu.
Ismaayil ca la sam-sam ba ne woon sam-sam wala sam arimo daan di alima sila sila xutuba taslim sam-sam moomee bënn nag sëñ bi ne fajarta yaa rahmaanu aynu rahma mooy ndox mi mu yore xawran afaman yaatiku bi maa in mahina. Mag ñi dañ daan wax teen xaw ba sun borom ne xawran afaman yaatiku bi maa in mahina, waaye ndox mi ku ci xawre nag daaw ak déwén it xam ne sëñ Cheikh mi doon na ci dara. Nañ ci góorgóorlu te jàppale ko ci. Jërëjëf.
Yaakaar naa dégg ngeen yu am solo yi nga xam ni mooy li ñu tuddee alxikma te mooy xereñ, dégg ngeen ko ci waxi Serigne Cheikh Fall Mbawar, ndax moom yaakaar naa ñëpp xam nañu ko ci wax yu am solo yooyu ak waxi xikma yooyu nga xam ni mi ngi koy amal.